Mambis.
Waaw.
Keroog samedi ma dugg sa live bi quoi, keroog samedi.
Keroog samedi da ngaa duggoon sama live, waa lu xew?
Waaw, man la genre sama jabar moo ma sonal.
Waaw.
Comprendre?
Waaw.
Sama jabar moo ma sonal daal, su daal bëgg daal sa instant daal ñu nekk daal chaque instant.
Ah.
Keroog samedi ma dugg sa live, man sama jabar dama sonal, dafa bëgg daal chaque instant daal ñu si nekk rek.
Waaw.
Xam nga boobu may wax loolu moom mi ngi sa live, mi ngi sa live du ma seetaan.
Waaw.
Kere boobu ba léegi daal, kere boobu ba léegi bëgg tam ma laal ko.
Da ngaa dugg ne ma sa nga ne sa jabar lan la def?
Man sama jabar moo ma sonal, dafa bëgg sa instant daal ñu si nekk rek, sa instant ñu si nekk.
Waaw.
Xam nga, comprendre nga teg kere boobu wax loolu.
Ah waaw, moom moo fi woote woon, moom mii moo fi woote woon keroog ne jabar ji dafa lële, jabar ji dafa bëgg affaire laalante de trop, da koy sonal daal. Moom daal jabar ji dafa bëgg kawlal bi, loolu la waxoon ne moom ci boppam mooy mujj di daw. Ndekete ba muy wax loolu, dindil haut-parleur boobu wala live boobu nga jàpp, s'il te plaît. Ba muy wax loolu nag, ndekete jabar ji mu ngi ci live bi toog di déglu, mu xàmmee ko. Nee na boobu ba léegi daa bokk golo gi, boobu ba léegi mënatu koo teg loxo.
Boobu ba léegi, non, boobu ba léegi.
Ay nga dee.
Léegi xam naa bëgg.
Waaw.
Jean moom mii stress la, ma bëgg nga wax moom rek mu dégg la tuuti rek. Jean moom mii stress la live nii Jean dama bëgg nga wax moom rek pour mu dégg la tuuti rek mu bàyyi loolu quoi.
Waaw. Waaw.
Jean mii stress la, ma bëgg nga wax moom rek.
Waaw, sa jabar li xam nga yow da nga ko amoon, yow moom dañ laa jox ba ngay gàll ñu la koy forcer.
May doge.
Ba ngay gàll ñu la koy forcer. Actuellement nag, ah, xooñ dina la rey de, ma ne ko xooñ dina la.
Jean moom loolu da nga mun muñ, da nga mun muñ de. Da nga mun muñ. Jean moom wunu moom, Jean moom mi ngi sa live nii, soo waxee moom dana la dégg ne moom nee na yor laptop. Jean soo waxee moom, Jean moom dana la dégg. Waaw, bëgg nga wax moom tuuti rek, nga wax ko bàyyi lu daal, loolu baaxul quoi.
Waaw, numéro bi dinaa ko joxe waa YouTube, fàttali leen ma ko, dinaa ko joxe incha Allah. Ay waay, kon est-ce que doo jéem a mballu tuuti rek wala?
Xoolal, non, loolu baaxul, loolu moom mbalu baaxul na. Noo mën a tàmbalee pare bëgg mbalu loolu.
Ba pare di mballu sax te am jabar nag, ah.
Voilà.
Waaw, ma ne ko di.
Yaa ma jàppale Jean moom monsieur Laye, loo wax dana ko dégg. Jean mu ne yor laptop.
Ay waay, ay waay.
Won mu soo waxee nii, billahi mu nga dégg, boo waxee bàyyi lu muy def.
Ay ah, kon kooku sama fans la. Kon nag fans bu ma waxee ak yow dégg ma nag, sama xarit.
Ñu lay dégg.
Sa jëkkër dafa xam nga rek, xam nga sa jëkkër ji munoon naa dem ci sa yaay wala ci sa sœur wala ci sa papa, mu dem kalaame fa. Munoon na ko def, munoon na dem foofu de. Bu boobaa lay gën a ñaaw si, bu boobaa day gën a ñaaw. Bu demoon ci sa frère wala ci sa sœur wala ci sa bon frère bi, bàyyi ma zirik ko parce que foofu damay duul, ñemewul dem ci sa frère. Mais bu demoon ci sa papa wala ci sa yaay wala ci sa benn sœur boo xam ne am ngeen affinité, mu wax ko fa, day gën a lële de, day gën a ñaaw. Kon nag sama xarit, baalal sa jëkkër ji. Yow tamit wax dëgg Yàlla nag, ah, danga kaa bëggoon rey nag, nañ waxante dëgg, doo Yàlla, dangaa bëggoon rey doomu jàmbur ji. Lan la laalante suba ngoon guddeeg bëccëg nga bëgg di ko forcer, di ko forcer? Mais ndànk ma chérie, dafa ndànk la. Waaye góorew ma, jigéen la, cela veut dire moom góor jigéen la.
Voilà, moom si boppam góor jigéen la. Mu ne
Ñii de ñu ngi naan dëgg la, am na ñu bari ñu naan li ngay wax dëgg la, waa.
Waaw, góor ñi ñoom de góor lañ seen jëmm nii rek, mais ay jigéen lañ. Mille.
180 000.
Ba pare wallaay.
Par mois.
180 000 ba par mois. Ba pare nee na foofu noonu borom alal, kon borom alal yi ñoo fa fréquenté. Soo ñëwee journée bi mën nga fa am plus de 30 000 francs wala.
Attends, attends, xaaral parce
Soo koy maase da ngay laal awraam yi, di laal weenam yi ak yooyu noonu, tout ça. Ba pare jël sexe boobu en caoutchouc.
Ah, awra bi ma chérie, awra.
Waa, excuse-moi.
Waaw, y a pas de
En caoutchouc. Di ko dugalal et tout ça, di def ay mouvement.
Waaw, voilà, merci, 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 merci.
Waa, man nag damay am kaa.
Waa, lu xew?
Waaye ki commentaire ba pare nañ.
Nee na ndax waa tim commentaire pare ngeen ou pas? Waa, pare nañ.
Man nag damay sensibiliser, man nag xaw ma nan lañ koy waxee noonu la wala.
Sensibiliser, waa.
Critiquer.
Da nga bëgg a sensibiliser.
Voilà. Voilà, xale yu jigéen ñi.
Waaw.
Parce que man dama bokkul si benn groupe Facebook, femme de ménage yi ak cuisinière yi fi ñuy utee liggéey.
Waaw.
Et tout ça. Am na benn xale bu góor boo xamante ne dafa am faux compte.
Waaw.
Dafay publier, mu ne dafa soxla ay employé.
Waaw.
Léegi nag man nag ma gis publication. Waaw, léegi ma envoyé ko message. Ma ne ko je suis intéressée.
Waaw.
Mu ne ma yow ban domaine nga nekk? Ma wax ko. Comme man togg lay def, ma wax ko. Mu ne ma waa. Léegi nag après mu joxante ma, mu jox ma rendez-vous. Mu ne ma est-ce que soo amee beneen liggéey di nga ko liggéey? Ma ne ko ban genre liggéey? Mu ne ma léegi nañ joxante rendez-vous nga fekk mu jox ma benn kii bu nekk fële Yoff, bëgguma tudd tur.
Bul tudd, waaw.
Léegi voilà, ma dem foofu, ndekete moom dafay woo foofu xale yu jigéen ñi, wax leen ne massage la ñuy def.
Waaw.
Léegi bi mu waxee ne massage, man ma yàgg, parce que massage am na ñoo xam ne ñu ngi def massage te defuñu lu bon.
Waaw.
Ma ne ko nan lay demee? Léegi nag après biñu demee foofu, mu yóbbu ma si kii, daf maa yóbbu si benn école publique la ma yóbbu.
Waaw.
Moom ak yeneen xale yu jigéen. Léegi nag ñu dugg si benn comme genre salle quoi, ñu dugg foofu.
Waaw.
Ndekete moom siège bi ñi muy xale yu jigéen ñi muy ut, da leen yóbbu si benn siège boo xamante ni ay jigéen, bëgguma waxtu bi si français, ay jigéen ak jigéen ñoo fay ñooy sekk.
Góor jigéen ñu jigéen, waaw, ay góor, ay lesbienne, waaw, ñoo ko benn yoon, waaw.
Voilà, ak borom ñaari tur yi.
Waaw.
Léegi siège boobu foofu noonu li tax yóbbuwuma fa.
Borom ñaari tur yu jigéen ñi, côté jigéen ñi daal, waaw.
Waaw, parce que club boobu privé la, parce que nekk nee na avant ñu la fa yóbbu dañ lay defal, dañ lay former ba pare. Ba pare ba xam ba nga xamante ne yow am nañ si yow confiance, ñu lay soog a yóbbu foofu. Léegi nag moom su lay won ki yooyu day indi ay affaire comme genre kiiwu góor yi, awra góor yi en caoutchouc.
Waaw.
Lay la teg. Bi ma dugalee salle bi noonu, après mu ne dañ lay wan nan ngay defee massage bi. Parce que nee na foofu noonu club bi doo sol yére, deux pièces ngay sol en cuir.
Waaw.
Yor comme genre cravache yooyu, def masque.
Nga daal di doon dominante, waaw.
Voilà, da c'est ça nag, da ngay doon dominante ba pare nekk koo xamante ni da nga foofu da nga fa war a nekk à l'aise quoi. Léegi nag bi mu waxee loolu, ma ne ah, ma toog di ko déglu. Man xam naa bi mu waxee loolu commencé naa xam fan la jëm, mais comme excellent ba foofu, ma ne naa toog di ko déglu rek. Léegi après mu ne ku jigéen ki soo koy maase da ngay laal awraam yi, di laal weenam yi ak yooyu noonu tout ça, ba pare jël sexe boobu en caoutchouc.
Ah, awra bi, ma chérie, awra.
Waa, excuse-moi.
Waaw, y a pas de
En caoutchouc. Di ko dugalal et tout ça, di def ay mouvement.
Waaw.
Léegi moom mu ne ma man góor laa, mais man nekkuma, duma góoreewu ma quoi, parce que jigéen laa. Ma ne ko Parce que man
Ah, ma attends. Man góor laa waaye góoreewu ma, jigéen laa. Cela veut dire moom góor jigéen la.
Voilà, moom si boppam góor jigéen la. Mu ne
Ñii de ñu ngi naan dëgg la, am na ñu bari ñu naan li ngay wax dëgg la, waaw.
Waaw, góor ñi ñoom de góor lañ seen jëmb nii rek, mais ay jigéen lañ.
Waaw.
Parce que il faut jigéen la ñuy def.
Waaw.
Mu ne léegi foofu dañ lay fay ay.
Dañ lay fay ay lan?
Mu ne foofu noonu, ma ne ko léegi yow lan moo tax yóbbu ma foofu directement? Parce que man instant boobu man bëggoon naa xam fan la ak naka lay demee et tout ça. Mu ne non, non, mu ne c'est pas comme ça, léegi yow dañ lay former. Ma ne ko formation bi nan lay demee? Mu ne dañ léegi nag moom instant boobu noonu.
Waaw.
Moom daf ma doon wan comme soo jëlee affaire bi noo koy dugalee. Léegi nag moom mu ko doon essayer si bopp.
Kii de nee na 150 000 la ñuy fay.
180 000.
180 000.
Ba pare wallahi.
Par mois.
180 000 ba par mois. Ba pare nee na foofu noonu borom alal, comme borom alal yi ñoo fa fréquenté, soo ñëwee journée bi mën nga fa am plus de 30 000 francs wala.
Attends, attends, xaaral, parce que li ngay wax lu graaw la. Foofu ay jigéen kese ñoo fay dem pour borom ñaari tuuru côté jigéen ñi, wala góor ñi tamit dañuy ñëw?
Si deux côtés yëpp.
Góor jigéen ñi, góor ñi nga xam ne ay góor jigéen lañ bëgg dañ fay ñëw, Jigéen ñi nga xam ne ay jigéen, seeni moroomu jigéen lañ bëgg a soqanteel, dañ fay ñëw.
Wallahi azim, yow maay besti, man damaa tiit bay lox. En plus moom nee na foofu noonu soo xasee ba, parce que foofu noonu kii la quoi, loo xamante ne club la boo xamante ni privé la, du n'importe qui moo fay fréquenté. Du n'importe qui moo fay fréquenté et tout ça. Mu ne ma su am na kaaru matin, am na kaaru soir, yow yaay choisir. Soo bëggee aussi, ñoom ñoo lay loger foofu.
Attends, yow, à part domination bi ngay femme dominante bi nga doon, à part loolu la la wax da ngay def loolu après di defaale lële en même temps, ngay mballu jigéen ñi. Cela veut dire nga jël awra caoutchouc bi di soqanteeg jigéen ñi, wala je sais pas, wala ñaari yëpp, lépp lépp ci même liggéey bi la?
Ñaar yëpp da nga koy def ba pare. Yow da ngay nangu, soit comme par exemple yow, comme man bokk lesbienne ngay doon. Parce que lépp loo xamante ne foofu client yi ñu ngi la koy def, da nga koy nangu, da nga koy accepter.
Cela veut dire ñoom ci seen bopp mun nañu mun nga jël awra. Ah, dañuy waxtaan parce que li muy wax nii dafa garaaw, li muy wax nii dafa garaaw. Man dara étonné wu ma de. Sénégal dañoo làqu rek, mais la fay xew bëri na de. C'est que ñun dañ koy doogay découvrir rek, mais li fay xew bëri na. Ma chérie, yow kon cela veut dire yow mun nga jël awra bi di ko foo ak mel ni comme si góor nga ngay soq ku jigéen kële. Moom tamit à tout moment mun na ñëw màcc say ween, fóon la, di jël aw kii bi tamit def ko ci sa awra yow.
Voilà, comprendre nga, noonu la nag. Nee na ma parce que su comme soo fa nekkee, soo xasee ba dugg si biir club bi, yow da ngay lépp loo xamante ne xew na fa, da nga koy accepter. Comprendre nga? Parce que nit mën na ñëw comme ku jigéen, mën na ñëw gis la, nga neex ko sa taille et tout, mu choisir la. Léegi ngeen dugg si biir salon de massage bi.
Comme si ce n'est rien fait.
Lépp mën na fa xew.
Mënu ko comme si ce n'est rien fait, tànn sa bu la neex, dugg rek, gis, tànn, dem dugg.
Voilà, mi ngi noonu. Ma ne ko ah, mu ne ma waaw. Mu ne ma léegi yow yaay xool. Mu ne ma fi mu ne nii, comme fii nii kii la, comme école privée la quoi, bu nekk Yoff.
École privée bu nekk Yoff.
Bu nekk public, je veux dire.
Public, waaw.
Foofu noonu. Foofu noonu lañ lay njëkk yóbbu, dugal la si benn salle de classe, commencé di mel ne kuy defar yow ay cours. Léegi nag su demee ba nga xamante ne yow accepté na, nangu nga. Accepté, dañ lay ñu commencé di la yóbbu si benn genre appartement pour defal la foofu formation bi ba nga comprendre lépp, ñu lay soog a yóbbu si, parce que duñ tëb tëb yóbbu la si club bi.
Kon club la.
Club la, club.
Ah, pour man ci école bi lay. Ah, kon école bi dañ la fay yóbbu juste pour expliquer la règle yi, wax la nan lay demee, former la également.
Règle yi for après ñu commencé. Léegi comme man demoon naa fa jour boobu noonu, li ma lay wax nii samedi la xew. Demoon naa fa samedi. Léegi man su ma nangu woon comme tey jii nii wala suba, dañ may yóbbu si benn appartement wala fenn foo xamante ne fu discret, di ma former ba nga xamante ni kii naa, comprendre naa lépp, ñu may soog a yóbbu si club bi. Parce que club boobu ay célébrité ñoo fa nekk, ñoo fay ñëw di fa fréquenter. Comprendre nga? Ay ñoo xamante ne ñun ñu am alal ñoo fa.
Ay borom daraja, waa, ay borom daraja ñu am tour ci dëkk bi, des trucs comme ça.
Voilà, c'est ça. Léegi nag sama mbokk jigéen ñi nga xamante ne ñi ngi ci Facebook bi di ut ay liggéey, ñu leen di jël en PV, di leen wax ay ñu nañu maytu, nañ def très attention, parce que genre yooyu noonu, xaalis biñ lay wax mooy lokk sa bët, nga dem ñu yàq la, yàq sa àdduna.
Dëgg la.
Changer la complètement, parce que man li ma gis, man damaa waaru. Damaa ñëw tiit bay lox. Démb bi ma ñëwee, mu woowaat ma, si laa ko bloqué ko.
Bloqué ko de, parce que yow mi sax xanaa xamoo sa voix bi.
Sama Facebook, bloqué ko.
Waaw kay.
Def très attention. Su fekkoon kii sax kon dinaa wax turu Facebook.
Ah, bul wax tuur bi, bul wax tuuru Facebook bi, ban tuuru Facebook la, déedéet. Man yooyu yëpp dama ko fi bañ, tuuru jàmbur ak yooyu yëpp bugguma ko fi tudd, parce que man bugguma kuy tooñ nit, surtout que ñu naan si sama live la xewee. Yooyu dama koy éviter.
Beneen tux la si def. Mais nañ def attention, nii la ñuy def di yàq xale yi jigéen ñi, di yàq. Man magum jëmm la, je suis mature, majeure, vaccinée. Am naa 30 ans, mais ñi nga xale yi nga xamante ne ay 20 ans lañu am, 19 ans.
C'est vrai.
Ñu dégg xaalis boobu parce que ku ñu wax ne salaire à 80 000 francs.
C'est vrai. Dëgg la de.
Di nga am ay pouvoir, ay yooyu noonu, da ngay dem.
Buñ la nee presque salaire am na ñoo xam ne aussi ça dépend ak nit ki ni nga mel. Xam naa boo gënee jeune, salaire bi day gën a duun. Peut-être mun nañ la ne benn 200 000, mun nañ la ne 200 000 ngay fayee ko ak yeneen clients yi liñ lay may et tout. Yow nga gis ay 500 000 par mois. Xam nga tamit Sénégal 100 000 rek boo ko fa fayee ko, yow pour yow ay millions nga yor. Xam naa ci dara.
Parce que nee na ma am na xale yu jigéen yoo xamante ne tey jii loolu moo tax ñu am seen appartement yi, parce que daf mu laaj ma, mu ne ma: "Yow kan nga dëkkal?" Ma ne ko: "Man samay parents laa dëkkal." Mu ne ma: "Ah, ba âge bii tii nga nekk say parents?" Ma ne ko: "Wo lan moo si nekk?" Mu ne: "Non, non." Mu ne fii soo fi commencé liggéey, mën nga dem ba am sa appartement bopp, ba pare di nga gis bu ay borom daraja yoo xamante ne dinañ la mën a fayal et tout.
Voix bi kay dafa jeune. Man mi pour man jeune fille la waa, mais 30 ans, gis nga voix bi jeune nii. Mais comme ni nga ko waxee, yow tu es mature. Ba pare waa ku la xool xam ne waa tu as 30 ans, ku la xool xam ne doo amoo 20 ans. Mais sa voix moo xalewe, mais sa kanam ku ko xool xam ne waaw.
Voix bi moo xalewe waaw.
Dëgg la, voix bee xalewe.
En tout cas daal nañu maytu bu baax a baax a baax réseau yi, nañu maytu.
En tout cas remercier nañ la, mais déjà yow sa courage bi nga am pour ñëw woote, pour ñëw dénoncer lii, parce que c'est pas évident. Ragal du ko def, ndax keneen bu doon keneen dina ne xam nañ ma bu ma wootee mu ne, mais ña ñu accosté bëri nañ, ñi ñu accosté bëri nañ. Mais yow mi non seulement bloqué gi ñu leen bloqué noonu sa war woon, yow puce nga waroon changer, ndax mun nañ changer numéro woowaat la. Puce bi, sa puce bi nga waroon damm ba mu sew, nga sànni ko ci mbalit ba.
Ku ma woo ay affaire liggéey yooyu noonu, xanaa mu woo, mais du ma dem si léegi moom.
Non, je veux dire ma chérie, xam nga ñoom duñu ñu ndaw.
Bi may génn.
Xaaral ma chérie.
École kii bi, école bi dama ko bëggoon a photo, mais sama xel sax nekku si ndax tiit.
Ma chérie, moo tax ma ne la ñooñu noonu nga xam ne ay borom daraja lañ ko amal affaire, defal attention ci ñooñu. Parce que yow mun nga jàpp ne nit bu la woowee affaire liggéey nga xam ne ñoom la, mais mun nañ la woo ci leneen, mun nañ nekk sax ci live bi fii di la déglu. Moo tax ma chérie, pour sa propre sécurité, ndax woote bi nga woote fii te masqué woo sa voix, li ma lay ñaan mooy ñëpp a ngi koy bind d'ailleurs, nga changer puce téléphone. Puce 1000 francs kese lay jar.
D'accord.
Changer puce s'il te plaît, nga xam ne kenn xamatul, parce que xamuñu sa kër, xamuñ fuñ lay localiser. Loolu moo gën, comme ça kenn du la mën a lale, kenn du la mën a xam foo ne, kenn dootu la mën a jotati.
Incha Allah.
Nga def attention bu baax aussi ci yow.